Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi. Te suñu darsu nasiha mu ngi wax ci firi kàddu yi nga xamante ne dañ koy soxlawoo ci waxu suufiyanke yi, rawatina ci tarixa tijaaniya bi itam. Te mu ne ana takallama fi tafsir al alfaz, li ma wax ci firi kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu wirdu tijaani, ixtajtu ila an ushira bil ibarati, maanaam dinaa yittewoo, dinaa soxlawoo ci may joxoñ ci ay ibaraat. Ibara moom mën na nekk ay xalaat, mën na nekk ay yoo xamante ne daal xalaat laa ko mën a tuddee. Ila tajalliyatil asmaai wa sifaati, ma jëm ci tajalliyaatu, maanaam feeñuwaayu tur yi ak melo yi. Summa tajalla kun hiya, mu ne après ci la feeñee nag sama nekk gi, kun hiya zaati, wala nekk ak zaatu bi, maxsuusin bi nga xam ne aji jagle la bi akabiril aarifina, ci dégg nga magu aarifina billah, ñi nga xamante ne ay mag lañ ci aarifina billahi. Wa ila maratibi ahli tajalliyaati, jëm itam ci martaba ñooñu tajalliyaat yi, ñooñu feeñuwaay. Tajalliyaat nag ñu bari suñ leen ko waxee dañ jàpp ne mooy maanaa diw tajali na, mooy diw jëlee nañ ko fi yóbbu nañ ko feneen ak feneen. Pour ñoom loolu mooy tajalliyaat. Fekk tajalli li muy firi mooy feeñ, comme ni nit ki di taxawee ci kanamu seetu, la feeñ ci biir seetu bi, dégg nga, maanaam nit ki taxaw ci kanamu seetu bi, la feeñ ci biir seetu bi, loolu mooy taqandeeram. Kon nit ki def na tajalli ci seetu bi, nit def na tajalli ci seetu bi, loolu lañ tuddee tajalli, dégg nga. Loolu moo tax mu ne ñi nga xamante ne boromi martaba ci ñooñu tajalliyaat yi, wa ila kayfiyaati ahwaali ahlil maratib, ak naka la meloog xaalu borom martaba yi di mel, al irfaane, ñi nga xamante ne boromi xam-xamu maarifa lañ, dégg nga. Wa ila tabyini, ñu ñëw itam ci leeral, dégg nga, biral, dégg nga, al asmaa'i, tur yi, dégg nga, wal musammayaati, ak yañ doon ak yañ ko tuddee. Parce que bari na ñoo xamante ne ay tur rek la ñuy wax te tur bi xamuñ lan la, lu muy tekki. Waaw, mu ngi mel ni ñu ne la tasawuf wala shariatu, tariqatu, te buruhaani, muraqaba, mushahada ak yu meloon tajalli, dégg nga, yooyu yëpp yow da nga koy dégg rek waaye xamoo nu mu mel, jëmm ji nu mu mel, dégg nga, loolu yëpp xamoo ci dara, yow dégg rek nga ci am. Boo ko déggee nag nit ki di wax ci arab ba wax na mu naan tajalli rek nga yuuxu na oh laa ilaaha ak a garaaw maqaama yi mu waxtaan, te fekk yow comprendre oo, dafay jaral itam ñu leeralal la tur yooyu lan la, dégg nga, ak yañ ko tuddee itam lan la. Moo tax mu ne wa ila tabyinil asmaai wal musammayaat, ci ñëw ci leeral tur yi ak yañ ko tuddee. Wa ila isharati, jëm itam ci junju, ila man tamasat, jëm ci li nga xamante ne itam lu ñuy far la wala luy far la fii ci moom, dégg nga, albasairu, gis-gis yi, dégg nga, dem ci loo xamante ne gis-gis dañ ci faru, wal arwaaxu, ak roxu yi dañ ci faru, dégg nga. Fa ahwajani, ci la ma yitteel nag, zalika loolu, ila tabyini, ci leeral rumuzina, suñ junju yi. Nga jànge ci ne kon ndeke suufiyanke yi dañuy am ay kaddu yoo xamante ne kaddu junju la, kaddu ishaaraat yoo xamante ne dañ koy nëbbu. Kaddu yooyu nag luñ ci namm mooy di maanaam di coder seen langage, di coder seen langage. Langage codé boobu nag il faut yow ñu dugal la ci wala ñu jàngal la ko ba boo ci duggee nga mën a di décoder langage bi. Waaye lu dul loolu Langage yu aarifuna billahi yi nit mënu koo décoder. Dégg nga, lu mel ni ki ñu ne la kunna xurufan aaliyatin lam nuqal mutamassikina bi zaril ula fil azal. Gis nga, fil azal indi nañ benn baat buñ tuddee azal. Mu ne azal mooy lan? Masalan mu ne ñu nekkoon nañ ay xaraf yu kawe booba tuxalu guñ ñu. Mu mel ni dañ ko laaj loolu fan la woon, mu ne ñu ngi nekkoon ci azal. Léegi xam nga loolu képp kuñ xamalul luy azal munoo xam azal lan la. Waaw, loolu munoo xam azal lan la, munoo xam azal fan la, munoo xam azal lu mu nekkee. Léegi nag mun na am yow nga yaakaar ne dégg nga azal moom benn affaire la boo xam ne lu xewoon la ci des milliards d'années, fekk azal mun na xew sax léegi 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 ci moment bi nga toll nii. Waaye langage la boo xam ne c'est codé, te buñ la ko jàngalul mënoo comprendre, dégg nga, codage bi. Waaw, loolu moo tax langage codé boobu la borom téere bi mu ne dafay war nag rumuz yooyu, junj yooyu ñu xamal la ko, dégg nga. Parce que boo demee ci fin wax ji, fin waxu Ibnu Arab boobu noonu, dafa wax ne fasal amman wasal, maanaam boo xamul li may wax laaj ko ña fa àgg. Kon nga xam ne langage codé boobu noonu dafa am ñu fa àgg, dafa am ñu ko xam. Waaw, léegi nag boo ci bokkul yow itam munoo ci bokk comprendre. Mun na am itam ñuy wax wax joo xam ne nga yaakaar lu xew la lu yàgg, fekk yow liñ lay wax mu ngi nekk ak yow à tout moment. Waaw, moo tax mu ne fi hada li yaxsula kamalul bayaani bi tarbiyati tijaniti wa maanahu. Mu ne ci loolu nag, dégg nga, ci la ñuy jotee matak leeral ci tarbiya tijaaniya bi nga xamante ne moom mooy nekk ci tarixa bi, wa maanahu ak ay maanaam. Waaw, mu ne fa mahama dakartu ramzan min rumuzina yarji'u al mutaammalu ila maqsudina huna. Mu ne waxtu woo xamante ne junju nañ wala tudd nañ benn junju ci junju yi nga xamante ne ñu ngi koy wax, dégg nga, ñoom aarifuna billahi wala ñu demee noonu, mu ne dafay delloo al mutaamal, maanaam kiy settantal ki, waaw, kiy settantal ki daf koy delloo, dégg nga, ila maqsudina, maanaam ci yi ñuy junju, liñ bëgg a junju wala liñ bëgg a jublu ci moom. Waaw, daf lay delloo foofu noonu. Mooy li ma la wax sànq rek, lii xew xew na, waaye lan la woon? Ci azal la woon. Léegi nag yow dund junju nañ la azal, dégg nga. Azal lu muy firi mooy loo xam ne musta deñ te du deñ, dégg nga, loolu mooy azal. Waaw, léegi nag loolu kenn ku nekk war na ci xaatir ñi nga xam ne dañuy settantal, waaw, yooyu moom lan la war a doon, dégg nga. Loolu moo indi kàddu yooyu. Moo tax yarji'u al mutaammalu, maanaam dina dellu aji settantal ji ila maqsudina, ci li nga xam ne moom lañ ci jublu. Yow mi wax azal, li nga ci jublu, képp ku dégg azal te ñu xamaloon ko azal, jàngal ko, firil ko ko, xam maqaama bi, xam xadara bi, xam yooyu yëpp, su boobaa nag da ngay gis moom dafay delluwaat ci saasi foofu nga junj. Loolu nag moo indi liñ tuddee seyru ci sufiyanke yi. Moo tax sufiyanke ay temps dañuy làkk làkk boo xam ne yow boo comprendre wul mënoo comprendre. Waaw, moo tax mu ne huna wa takunu hadihi al alfaz tafsiran li garadina. Mu ne kàddu yooyu nag, baat yooyu dafay nekk prix, yaa ngi dégg, maanaa dafay nekk prix ñeel suñu bëgg-bëgg, maanaam liñ bëgg a wax. Waaw, maanaam baat yooyu dafay junju ñun li nga xamante ne moom lañ bëgg a wax. Moom la suñu benn mbokk doon wax, du daje woon ak ay yenn ci suuf yanke ñuy waxtaan naan ko xam nga maqaama sàngam, xam nga maqaama sàngam, mu ne déedéet, dégg nga. Waaye moom itam mu laaj leen ne leen xam ngeen luy góolooli? Ne gaa ne ko góolooli, waaw, loolu de xamuñ ko, ñu koy door a dégg. Waaw, bu ngeen ñëwut ci man itam mënu leen xam góolooli. Góolooli moom ñun rek ko xam. Yaakaar naa Baye Modou Gueye moo defoon loolu. Waaw, kon waxtu nekk doomu aadama bi, dégg nga, wala suufiyanke bi, ñoom am nañ ay rumuz, ay alfaaz yoo xamante ne ramziya la, maanaam ay kaddu yoo xamante ne ay junju la. Léegi junju yooyu nag faw ñu firil la ko. Buñ la ko firilee ci biir néeg nag, ay cax la ñu firil la ko. Ëllëg buñ ko caxee rek facilement da nga koy décortiquer. Loolu nag mooy yoonu suufiyanke. Loolu moo waral itam seyru boo xamante ne suufiyanke dañuy coder seen langage. Léegi nag loolu buñ la ci yaree, ñu naan la ku ñëwut ci man rek doo comprendre, effectivement, parce que loolu ñoom ñoo koy caxe seen caxu bopp. Waaye du firi itam ne seen cax boobu rek mooy vérité. Am na keneen koo xamante ne caxee na ko neneen ay taalibeem, pour ñoom itam buñ leen ko waxee rek ci kàddu yooyu noonu dinañ comprendre kii li mu bëgg a cax lan la.
Waaw, noonu na la pays sufiyanke yi di demee. Waaw, moo tax mu ne yarji'u, dafay dellu, al mutaammalu, kii seetantal, ila maqsudina, ci suñ jubluwaay ñun, huna, ci wax jooju ñuy wax. Wa takunu, dina nekk, hadil alfaz, kàddu yooyu, baat yooyu, tafsiran, muy firi, li garadina, suñu bëgg-bëgg, li nga xam ne moom lañ bëgg a wax. Yaa ngi dégg, fekk dañ koo junj rek, dégg nga, loolu danañ ko kii, maanaam firi. Kàddu yi nag bi ci njëkk te moom la ñu njëkk firi tey, après ñu bàyyi ba beneen yoon ñu fi continuer waat ci yeneen, mooy tasawuf. Mu ne fa tasawuf, bu ñu waxee tasawuf, mu ne huwa al wuquufu maa aadabi shariati zahiran wa batinan. Tasawuf bu ñu ko waxee rek mooy nga taxaw ci tegginu sharia yi ci zahir ak ci baatin. Waaw, loolu mooy tasawuf, du leneen. Tasawuf mooy nga sax ci tegginu sharia yi ci zahir ak ci baatin. Waaw, loolu moom mooy tasawuf. Mu ne wa huwa tajridu, mooy nga sippeeku, nga deñ, dégg nga, fa yara kulluha wa hukmuha fi zahiri min al batini wa fi l batini min al zahiri. Dégg nga, après nga gis léppam moom tasawuf, dégg nga, ak attem yëpp, dégg nga, mu nekk ci zahir ci biir baatin, ak baatin itam ci biir zahir, zahir nekk ci baatin, baatin itam nekk ci zahir. Dégg nga, mooy li naar bi waxoon, naar bi doon tarbiya, bi mu àggee ci Yàlla dafa wax ne fa yaa ajaban min baatinin fa huwa zahiru. Man yéem na ma li ñuy wax ne lu feeñ la, ndeke mooy lu nëbbu li, waaye lu nëbbu li itam mooy lu feeñ li. Dégg nga, kon nga jànge ci ne loolu mooy atteg tasawuf. Tasawuf mooy nga sippeeku ci lépp, dégg nga, waaye nga jël lépp itam atte ko ci zahir ci biir baatin, waaye baatin itam ci biir zahir. Waxtu woo gisee zahir nga xam ne zahir bi baatin lay junju, dégg nga, waaye waxtu woo gisee baatin itam nga xam ne baatin bi zahir la junju, zahir la lamboo. Dégg nga, mu ne su boobaa nag fa yuxassalu, dégg nga, dina jottali wala dina jot bil xukmayni, ci ñaari att yooyu, xayatal kamaali, maanaam att yooyu dina la jottali dayog mat ci Yàlla. Att yooyu dina la jottali dayog mat ci Yàlla. Zahir ak baatin moom moo fi ne, nga xam ne baatin dafa junj zahir, zahir dafa junj baatin. Dégg nga, noonu rek la demee. Nit ki su demee ci zahir, di dem ci zahir, di dem ci zahir, bu yàggee rek mu dugg ci baatin. Waaye boo duggee ci baatin itam di dem, di dem, di dem, di dem, bu yàggee rek nga ñëw ci zahir. Mu ngi mel ni nga dugg ci benn tànt, tànt gàmmu, nga ne damaa dugg ci biir tànt bi, dugg ci biir tànt bi, dugg ci biir tànt, bu yàggee rek nga génn tànt bi. Dégg nga, tànt bi su fekkoon ne mooy baatin, bu yàggee rek boo génn tànt mu nekk zahir. Yaa ngi dégg, noonu rek la demee itam. Kon ñu bàyyi ci xel loolu daal, moom mooy tasawuf. Cheikh Tidiane nag ba ñu ko firil dafa wax ne imtisaalul awamir wa ijtinaabu nawaahi fi zahir wal baatin min haysu yarda la min haysu tarda, mooy topp ndigali ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Yaa ngi dégg, maanaa ci lu Yàlla gërëm, du yow la nga gërëm. Waaw, fi zahir wal baatin, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, min haysu yarda, dégg nga, laa min haysu tarda, ci lu moom gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye duut yow la nga gërëm, yow nit ki. Waaw, su ko defee ñu tënk foofu noonu, incha Allah, ba suba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaar azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.